DJ, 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 DJ.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu nuyu ñëpp rek. Comme ni ma koy faral di defee saa su may nuyoo, man daam ko may jiital sama nuyoo, parce que nag ay taalibe lañu, kon fokk nu sant di nuyu ki nga xam ne mooy sunu wasila. Ginnaaw bu ñu nuyoo Yàlla, julli ci Yonent bi, damay nuyu Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Su ma fa jógee nag, di ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk leeram Mbàkke. Di nuyu waa Sénégal gépp, di ñaanal sama waajuru góor, Yàlla yokk leeram, tax ñu ci barkeem. Suñu waajuru jigéen nag, ñu koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi bu wér ba liñ namm ci ñun ñu mën koo def. Di nuyu waa Dental TV yi nga xam ne samay rakk lañ, doon samay xarit. Vraiment, lu ma dugg ñu dugg si, di jottali samay kàddu ak di wane suñuy jëf ba population sénégalaise bi yëpp di ci mën a jëriñu. Kon ñoom seen liggéey am na solo, waa Dental TV, di mel ne Nguuda ak ñi muy àndal. Bu ci kanamee nag dinañ gën a dugg ci waxtaan yi, xóotal Nguuda. Waaye nag en premier temps ñu nuyu waa àdduna, ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm, ñu nit ñu am jàmm ba mën a taxaw ci tawatu nit ñi ci kàttanu Yàlla. Waaw, ku ne xam ne ne Gawlo Sorcier Rouge moom, du ma tàyyi di wax ne ñun ay géwél lañu, géwél si ndey, géwél si baay, juróom-ñaari maam yëpp géwél. Sama maam nag ñu ràññee ko Sénégal bu baax, muy Ngunda Jamilu, moo doon yor xiin bi ak bool bi di wër ci marché Sénégal yi di yalwaan. Ñëpp xam ko it ci sikkar, doon taalibe. Ñëpp xam ko it mu nekk jàmbaar ci waa kër Serigne Touba. Ñëpp xam ko it ne lépp luy rab nda koy faj, moom Ngunda Mbaye, ñaan Cheikh Mbaye Ngunda. Ñu nekk ay sëtam. Yàlla def nag bi jamono demee di dox, te Olof Njaay dafa faral di wax ne la ca maam sët a koy jël. Ñu daal di doon nag ba mu mat sëkk rek. Biñ doonee ba mu mat sëkk it, ñun dañ ne doyul, dañ fee ne ñu ko Sénégal génn daw demaat Mali, làqatu fa ab diir pour renforcer baatin, daal di dellusiwaat. Parce que Sëriñ Fallou moo ne xam-xam boo koy wut jar na dem ba Inde wala ba Chine, maa nga sol daal weñ di daw di ko wër ba daal yi xar. Te Sëriñ Tuubaa moo ne góor balaa mat góor day wëndeelu. Loolu jar naa wax. Tukki nag da ngay am andi mbaa nga xam andi. Chaque jour moo ko ñun amuñ ay milliards andi, mais nag am nan xam-xam àndaale ko ci suñum réew. Bëgg nag suñu doomi réew bëggatuñ ñu jàmbat dara, di ko dalee ci point Sénégal wërngal képp. Lu ci mel ne Ziguinchor moom xam nañ ne fa lañ nekk, fa lañ basé wu, dafa liggéey liggéey am solo. Mais nag pour nit ñi du jógee Dakar mbaa yenn dëkk du ñu fekk Ziguinchor, day xaw a jafe ci ñoom. Moo tax des fois dañuy faral di ñëw Dakar. Am nañ fi siège tamit, muy xanaa Bargny, ñoo ngi nekk Castor ci wetu stade bi rek. Moom ci kàttanu Serigne Touba, képp ku ñu soxla boo ñëw duñ ñu gis. Waaw, yenn xeetu jàngoro yi ñuy faj nag moom yàgg nañ ko wax sax, xanaa daam ñoo xam te buñ ko déggul mbaa ñu lay suivre, day baax nga koy bamtu, baax ngay def ay émission di jege doomu aadama yi pour ñu lay mën di jege, ngay saafara seen problème. Parce que am na ñoom ndeysaan dañu am ay problème, mais duñu xam fan lañ koy waxee ji. Kon day baax ku ci mel ne waa Dental, ñoom seen yitte yëpp mooy lu soxal askan wi ñu am jàmm, ñi wérul ñu fexe di génn ay borom xam-xam yu mel na ñun ba askan wi di leen mën a jege pour ñuy saafara ndeysaan seeni saafara. Waaw, dëgg la, man maa nekk Sénégal nag, man maa nekk Sénégal basé wu Bargny, mais sama papa, sama mag moom Espagne la féete. Ñu gën koo xam ci Baye Saliou Diop, ma nga ca Espagne, Granada. Moom yéen waa mbokk bitim réew, ku ci am lu la jaaxal rek boo mënta jot si man, boo demee ba Espagne ci Baye Saliou Diop Granada, moom lépp luy sa tawat ak lépp luy sa aajo, moom boo si jokkoo ak moom, moom dina sotti ci kàttanu Serigne Touba. Waaw Nguuda, xeetu feebar yi nga xam ne dañ koy faral di faj nag mooy bi nga xam ne bi may njëkk a wax moom xaw naa sonal askan wi, te ñu bëri dañ ma koy jàmbat, mais Yàlla def na nag ku ci am tawat boobu boo ñëwee fi ñun day daal di saafara, muy hémorroïde interne ak externe, hémorroïde bi génn ak bi nëbbu. Benn jàngoro bi la nag, mais ni ñuy manifesté woo moo nekkul benn. Ndax hémorroïde bi génn day mel ne day def genre picc, mën nañ ne comme table lay toll sax, mais day xonq cooy te day màgg. Bu demee ba génn nag day dem bay nàcc, te bu commencé nàcc, ku ne xam ne doomu aadama li nàcc si moom deret mooy tuuru. Deret nag bu yàggee génn ci doomu aadama bi dafa ko day dem ba anémie boobu moytu mën na ko andil manque de sang. Ah, mën na jur nag Lu nekk. Bu dee ci góor sax la gën a bon, ndax bu dee ci jigéen moom garaaw noonu, mais bu dee ci góor nag moom lay gën a doy waar, ndax bu dee ci góor mën na dem ba jox ko impuissance sexuelle. Chaque jour may faral di wax ne nit ku ñuul moo tàmm feebaram lay tuddee cëram. Yàgg ngeen ma cee laaj. Comme ça nit ku ñuul bu amee bëñ buy metti, au lieu mu ne sama bëñ day metti, daf naan damaa amee bëñ. Bu tànkam di metti, mu ne damaa amee tànk. Hémorroïde butit la, mooy butit bi mujj ci suufu doomu aadama, moo tudd hémorroïde. Bu fekkee dafa feebar nag, mooy picc bi ci nekk, da ngaa war ne sama hémorroïde day metti, sama hémorroïde daa am picc bu ci génn, mais olof tàyyi na, danaan rek damaa amee hémorroïde. Hémorroïde ñëpp ko am, ndax mooy butit bi mujj ci suufu doomu aadama. Kon xam nga ñëpp ko am. Léegi dafa des si bi feebar ak bi feebarul. Waaw, bi génn noonu lay manifesté woo. Am na ñoom sax bu génnee dëgg sax duñ xamante nu ñuy mën a def, duñ mën a toog, duñ mën a taxaw, doo ñemee dem douche, ndax xam nga picc bu génn tàng jër di metti, boo bëggee dem douche, xam nga dessin bu koy laal day metti. Bi nga xam ne nag génn mooy bi nekk ci biir, boobu day faral di ëf sa biir bi, mu nekk genre ballonnement. Boo ko tëggee nga dégg mooy buk buk buk, mbaa nga toog dend ak nit nga jékki-jékki dégg kur, ki nga dendal bu gàttee xel sax day foog ne da ngaa ngelawal, fekk hémorroïde mooy def noonu. Doomu aadama bi di gaaw a sonn, ngay xiif, buñ la taajalee lekk doo ci mën a sori. Bu dee góor sa kàttan day wàññeeku. Hémorroïde day def yooyu, boobu dañ koy faj. Moom kuñ ci seet si, bu dee bu génn bi ak bu nëbbu bi, ci kàttanu Yàlla, Yonent bi, Serigne Touba, nañ ko saafara. Ñun nag duñ ci dara, Yàllaay borom jaam yi. Am na beneen bi nga xam ne nag moom moo lëmbee àdduna, ndax képp koo gis patut, làggut, Yàlla def ci moom am xel, def ci moom kàttan, muy xëy fajar di liggéey, di ñëw, di daj coono bi doomu aadama di war a daj pour am, te mënta am, daa am lu koy sabab. Muy li gën a gaa yi gën a ñàkkal fayda tam am solo ci dund doomu aadama bi, muy cat. Cat bu jàppee nit, borom du dem. Cat mooy fekk borom milliard dagg ci suuf ba dootul am dara. Keneen ku ko bëgg a dimbale sax di jël ay koom-koom di ko jox, cat dina yàq koom-koom boobu ba ki la doon dimbale foog ne dangaa foyee sa alal, mu lay dimbale nga foyee alalam. Cat mooy def noonu, ndax bépp buntu kale-kale ci doomu aadama ak yàqu-yàq mooy cat. Buñ nee cat nag mooy làmmiñ, ndax làmmiñ mooy catu. Daa am genre làmmiñ yoo xam ne nag luñ tudd mu yàqu. Booy toog ci garab gi mu sedd sax, am na làmmiñ yoo xam ne buñ nee garab gi ak a sedd, garab googu pare na. Liy catu garab nag mu dee ba dootul am xob, gën doomu aadama yàpp ak deret ak ndox. Kon nit nañ bàyyi xel. Kon doomu aadama bu nekk booy dox sa àdduna war ngaa mën dem xool sa yaram, ndax cat mi ngi ci wala bët. Da am bët yuy faagaagal, am làmmiñ yuy faagaagal. En général cat ñi muy gën a faral di sonal sax mooy boromi tuur, boromi rawaan. Ndax boromi tuur liggéey du la, boo respecté say tuur di leen jox li ñuy laaj, liggéey du la mën a jàpp. Mais nag boo sàgganee say rawaan, li ñuy laaj doo leen ko jox pour di leen neexal, dañuy croiser les bras. Suñ croiser les bras nag, cat day dugg. Ndax rawaan mooy baare cat, mooy baare gàllankoor, mooy ubbi buntu wërsëg yi. Boo ko dul toppatoo, di croiser les bras, cat dugg. Cat nag bu duggee, bépp buntu kale-kale cat lay àndal ci doomu aadama bi, da lay gaare, dootoo dem. Cat ak bët, ku ñu ci seet si, ci kàttanu Yàlla, bu ñu xoolee say rawaan, xam sa biddiw ci lan la nekk ak ban genre rawaan nga am, moom dinañ ci taxaw ba lépp luy cat ak bët dina la sori. Am boo xam ne tamit day faral dem muy seytaane. Ñu bëri dañ ne amul sax, mais dafa am. Seytaane am na, parce que ku mën a jël xaal lekk li ci biir te doo ko xal, te doo ko xar. Kon buñ nee mën naa jàpp doomu aadama bi, détruire ko au fond de lui, war nga koo mën a gëm. Bu ñu seet si loolu, di nga ci mucc. Rab ku mu jàpp, buñ ci déggoo ci kàttanu Yàlla, dinañ ci taxaw ba nga am jàmm. Protection dañ koy faral di defar fii pour kenn du la liggéey, kenn du la sànni kor. Maanaam lépp luy musiba ak balaa nit yéene la ko, moom bu ko sànnee day mel ne balu tengs de, balu tengs boo dóor ci miir rek ak doole, bu dalee ci miir, yaakaar naa day ñëwaat si yow. Am na ay ndomba protection yoo xam ne ak ay cangat, boo ko sangoo def ko sa yaram, nit lu mu la sànni day dellu immédiatement ci moom, te du yàgg ci kàttanu Yàlla. Te lépp loo xam ne gàllankoor la mbaa def-def bu ñu def doomu aadama, bu ñu seet see dinañ ko génne ci kàttanu Serigne Touba. Ñun nag ay taalibe lañ. Beneen bi mooy korte la jël na doomu aadama yi. Boo demee ci YouTube bi sax, bëri na ay ñu may faj, gars yi di ko filmer di ko fa def. Korte na dafa bëri façon, ndax ñetti korte moo am ci àdduna: korte bu ñuul ak korte bu weex ak cenk. Cenk nag bu ñu la ko sànnee day mel ne ceebu mbay nekk sa yaram bi, da ngay mel ne ku jot ndox mu tàng. Bu dee nag korte bu ñuul, 3 jours lay am ak doomu aadama bi faat ko. Dañ la koy sànni nga mel ni ku liw. Boo xëyee mu gën a aggravé, bu ñu dem hôpital balaa ñoo jëm ci yow nga faat. Bu dee korte bu weex nag, mooy nekk ay taab ci doomu aadama bi, da ngay yaram bi dem taab. Fu am taab bu wéree, feneen am taab, bu eggee ci xolu doomu aadama bi moom day wàcc. Des fois tamit borom rawaan dëgg, ñu sànni ko korte bu ñuul, korte bu ñuul bi bu egsee ay rawaanam ñoo koy téye wàcce ko, bu ko wàccee mu ñëw ci ay tànkam.
Mooy waral nga doomu aadama moom tànk bi day néew, mu am góom boo xam ne bu tollee ci buntu kër ga sax day xeeñ ba fii. Loolu yaakaar naa faj naa ko ci lu bëri sax, mi ngi ci internet bi, ci YouTube bi, ku dem di nga ko gis. Maa nga dem ci waa Dental Tribune seen page, da nga gis yenn genre faj yi ñuy faj. Tul buñ boo ñëwee moom dañ koy defar, balaa ngaa buuse lañ koy defar, takkal la ko, essayé la ko sa kanam, nga door a dem aw takk. Loolu tamit dañ koy liggéey ak et cetera et cetera. Bu ñu fi nekkee di lim feebar yi duñ fi jóg, mais damay xamal ne lépp luy tawat ci doomu aadama ak lépp luy ubbiku, même jaaykat yi bu ñëwee nañ leen dimbale. Ñi nga xam ne dañoo am rawaan muy yàq seen sëy, mbaa ñi rawaan teye seen biir mënuñoo am doom, mbaa ñi nga xam ne fuñ sëy tas, mbaa góor ñi nga xam ne mënuñoo téye jabar, rawaan da koy def. Kuñ ci seet ci kàttanu Yàlla, sa lépp dinañ ci taxaw ba nga am jàmm ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba. Ku ñu soxla nag da ngay ñëw Bargny, boo ñëwee premier arrêt, boo wootee dañ la jël si, mbaa ñu tegtal lan ba nga ñëw ci kër gi. Bu fekkee ne côté Sococim bi nga génnee, ci kàttanu Yàlla Yonent bi Serigne Touba, da ngay wàcce ci premier arrêt bi, foofu tamit ñu jël si la. Mbaa boo bëggee réer, li gën a gaaw, boo ñëwee ba ci stade bi moom, boo taxee ci stade bi rek dinañ yebal ay ndaw ñu jël si la. Boo ñëwee, bu ñu jokkoo, lépp lu sa saafara ak sa tawat, ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi Serigne Touba dinañ ci taxaw ba lépp jàppandi. Waaw, buñ nekkul Mauritanie dañuy nekk Bargny, buñ nekkul Bargny dañuy nekk Touba, buñ nekkul Touba Kaolack la ñu nekk. Mais côté yooyu ma la limee, buñ ci nekkul rek ñoo ngi Dakar Bargny, ci kàttanu Yàlla Yonent bi Serigne Touba. Ku ñu seet si rek sa lépp dina saafara.
DJ, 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 DJ,